Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Mu bind sa tur fii ci crayon arab mii, si di arab mii ak arab mu bàyyi xëccoo nañ ci benn ci joxe jël mbubb yi. Ku ne ne maa moom bii, ku ne ne maa moom bii. Bàyyi leen ay dañ ngeen ne nattoon. Ku ne boo solee bi nga bi am ci yow rek yaa ko moom. Xam nga waxut ne sama doomam kii sama doom la. Daf ne ñoom ñaar ci daara bee ngi nii de, daf leen dàkk jarul xëccoo. Ñaari Muhammadul Arabe fi nekk, ku ne boo solee bi em ci yow rek yaa ko moom. Moo tax Seydou Omar Roqi Ñang radiyallahu anhu dafa wax ne bi ma amee doom laa xam ne ni ñu bàyyi defoon ndekete du lu yomb. Yàlla ko ci ndigalal Yàlla la woon. Mu ne bi ma amee doom gis ku ko laal ci kër gi rek sama àddina di tukki. Bàyyi tegoon ñu foo xam ne tegu fi Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Tidiane yéen ak Daam yéen. Mu ne ci laa xamee ne ndekete kii borom jamono la. Ku bëgg, kuy bëgg doomi jàmbur ba mu jaral la nga di ko teg sa kaw doom te sa doom bonut, loolu du caaxaan. Loolu moo andi ci ñun, ñun xamuñoon ku ñu jur, te sax loolu la ba léegi xamuñ ku ñu jur. Wax dëgg Yàlla, man am na ku bàyyi di waxat. Dama jógee Maroc ñëw, amoon tuuti problème ci at 68. Ñu rapatrié ma ne jànguma, indaale sama certificat de scolarité. Tétouan laa doon jàngee, brevet laa fa doon def, may pecc sama centre comme arab lañ ko indi. Ma ñëw, bàyyi laaj ma, ma génne kayit bi jox ko mu jàng. Ne ma: "Ah, yow nga jàng ba am lii, ñu ne ma jàngoo, baax na, toogal jóg." Am ko ko tàggu dem Dakar. Ma ne ko: "Boo demee topp tool ma mbiram Bachir." Mu ne ko: "Man représenté wu ma étudiants yi jógee Maroc, yi jógee Égypte laa représenté." Bàyyi na ko: "Topp tool ma loolu nga naan ma étudiant sàngam laay représenté." Bi léemuwante ci néeg bi, maa ngi ci kaw lal bi di bësal bàyyi. Ma loxo yi li ñuy ñàkk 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 fulla, bësal naa ci bàyyi. Bu ma vacances yaan rek, buy naan ataaya, bu tëddee ci lalam, dama: "Bachir, ñëwal bës." Waaw, daf maa bëggoon a rambu rek. Waaw, bësal naa ko bay bëgg a dee, bësal naa ko, dagal naa ko we. Ca talaata ja mu téléphoné bàyyi, bàyyi na ko: "Pare ngeen?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ana la ma la waxoon ci Bachir?" Téléphone yi bu njëkk, xam nga bàyyi daaw uyoo allo téléphone. Bu téléphone am sonné, def naan la ko kana nga wax sa tur. Mu ne: "Man la Ibrahima Niass." Mus ta wax allo, kenn mus koo dégg ci moom. Ko kana lay njax? Nga ne ko: "Man la diw." Mu ne la: "Man la Ibrahima Niass." Maa ngi ci koolal bii bés, maa ngi toll fii ci mbaggi bàyyi. Bàyyi ne ko: "Diw." Mu ne ah. Mu ne ko: "Ana la ma la waxoon, pare ngeen?" Mu ne ko: "Mu ne ko: "Ana la ma la waxoon ci Bachiru?" Mu ne ko: "Bachiru man." Mu ne ko: "Bachiru man nga may wax?" Mu ne ko: "Ah, Bachiru mu bàyyi Alaaji Mor Seynaba." Bàyyi ne ko: "Lu ci yoone Alaaji Mor Seynaba? Doo wax Bachiru sama doom rek, lu ci Alaaji Mor Seynaba doom?" Gis nga fi ma teg sama loxo yi ci mbaggam yi, sama yaram bi dafa dee ba bësatuma. Wallahi, moo tax bi ko Cheikh Abdourahmane waxee léegi, ma ne subhanallah, communication ndeke ñi am réseau dañuy jëlee maaluma fu sori di ko wax. Loolu Abdourahmane daw fekkeewul ko. Xam naa bu fekkee loolu boobu jamono boobu bàyyi di wax loolu, gone gu tuuti la bu wala mu ngi ci école yi, te wax na ko tey ma goog ngoog. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alxaaj Cheikh Ousseynou mii, ku Yàlla teel a may fatxu la. Gis nga li ko Yàlla mayoon, nit ñaa ngi foog ne lu yomb la, yombut de. Këram gii, xaw ma kenn kuy kilifa ci Medina lu sukk nga fii lekk ànd ak moom. Te bool bi borom sagar yeeg borom xet yu naqar yeeg ñëppay ñëw toog lekk. Ëttam bii ñun ñëpp fi lañ daan naanee attaaya. Ci biir jotaayab lekk bi Dana fi xool ay nit ñoo xam ne buñ tasaarooyee ba dem, dana yónnee online wala mu di leen wër ci bayal bi ba gis leen na la bu jullee gee dama laa soxla. Boo ñëwee këram mu jël mbubb yu bees jox la. Ñun ñu ci bëri moo ñu njëkk a solal pantalon, ndax boobu moom dafay sol yooyu, moom ay costume di ko sol ak yépp. Yéreem, yére yëkkati yére yu cher ca boobu temps, yére yu baax jox la, nga ne ku baax dafay sol yére. Léeg-léeg mu wax ko ni nga ne ko dama am dara, ku baax itam ñu baax ama jur, waaye awma dara. Kon ku Yàlla teel a ubbi dënnam la ci loolu. Te loolu bi mu koy def, doomam yi ay gone yu tuuti lañ. Suma sëriñ yéen ñi sax boobu ñu dooguñ. Waaw, mu ne yàgg na fi lool, mu ne yàgg na fi lool. Kon ku teel gannaaw Baye Niass, Cheikh Ousseynou njëkk am oto ci dëkk bi gannaaw Baye Niass. Borom sagar nag, olof yi nag ñu ne ku sebete mandiwut ganaar lu mu wax ñu ne ko dangaa juum nga. Ku sebete mandiwut ganaar lu mu wax ñu ne ko waxoo dëgg. Waaye bi Alaaji Ousseynou di am oto fii ci dëkk bii, boobu Baye rek fi am oto. Daree ko ci 203 traction avant ak 203 ba ci 404, 403, 404 ba ci 504 ba ci 4x4. Loolu yëpp man fi la ma fekk. Bu jógaan di dem dëkk ba, ci bayal bi lay taxaw. Képp ku bëgg a dem dëkk Medina, te booba paas yombut, 2 dërëm la nit ñi paas, waaye nit ñi amuñ ko, dañuy dox. Ñu xaj ci oto bi yëpp moo leen di yóbbaale ba Kaolack. Buy ñib si kane wa dëggal lay jaar, ñi dëkk Medina yëpp bëgg a ñib si, sama classe gi taamuñ paas, moom dafay chargé ba fees, bu ñëwee ba ci bayal bi mu wàccee leen fi. Su nga loolu te kat ba yonent di wax ne man kaana indahu fadlu daabba fal yurdif axaahu, ku war desal na nga togg sa mbokk. Gis nga noonu mu meloon ak a neex a firi ci jamono ji. Nit daf lay romb ci 4x4, def ci vitre teintée, climatiseur bu sedd guy, te moom kenn ci nekk ba la jubee sëgg wala mu amee téléphone di wax waxoon, du la yóbbaale, te óor na ko ne ko kii diw la, te ci naaj wi tàng na fi mu ne Kaolack gii, waaye du la yóbbaale. Ci dëkk mi ngi fi mu ne nii ñu ngi koy dund. Waaw, te moom daf daan déparé fii chargé ba fees, suy ñëw xam ne fii waa Medina di nekk, mu jaar fa chargé ba fees ñibbisi, indi leen ba Medina Baye. Bokkoon na ci ñi nga xam ne guddik gi ñuy gungee weer, léegi laa dégg nit ñi di ko tuddee Laylatul Qadri, Baye mosu ko tuddee. Guddik sabiatin fi iltamisuha fi ashr awaaxir min Ramadan, dañ daan oor weeru koor weer. Baye daf ne yonentu daf ne fukk ji mujj ji naka nit ñi màng weer wi yépp nag. Waaye fukk ji mujj jooju, guddik 20, guddik juróom-ñaar buñ ci àggaan, Baye bu génnee dañuy ànd ak moom, bisab gunge weer lañ ko tegee woon, lañ ko tuddee woon. Cheikh Ousseynou mii ak góor gaale al Binta Thiam, Omar Roqi Ñang, am na ku ñu naan tuddee Sakko Diop, am na Baba Ndiaye, nangam nangam nangam. Baye daf leen a tànnoon parce que Baye dafa bëggoon kuy tudd Yàlla ci ni Yàlla tudd. Xam nga daaw seen gone gii daaw xaw na fee yàq seen jataay bi. Waaw, xaw ma lu ko xaw a débranché ren sax, waaye daaw tudd na fi Yàlla ci ni Yàlla tudd ba kenn mënta wax benn baat, ñëpp dañ ne tekk rek di ko déglu moom kenn. Waaw, guddi googu Cheikh Hussein bokkoon na ci ñu koy dundal ci buntu néeg Baye. Baye daf leen di toggal xadd, ci mbaar mi la ñuy xaddee, jàppee fi ànd ak moom, gunge ko mu julli si suba. Bu jullee suba ba dellu ba ci buntu néegam, ñu tàllal mu ñaanal leen ñu dëpp. Kon ak ko yàgg ci lii nii ak cee yàgg. Te loolu mbëggeel gi daf koo donn. Lu amul cosaan du dëgg, lu amul cosaan tey ju amul démb baaxut.
Nit ku baax dafay am cosaan. Suñ bàyyi Alxaaji Babacar Niass, bi bàyyi di dem Makka, am na ko booy jaaxle rek di gis sama baay. Bàyyi mu ne ma dugg bato, lii dal ku mos te dugg ci tukki ci ndox dal ma. Ku mos te tukki ci ndox, boo tukkee ci ndox danga neer. Man mii dal na ma bañ dugal ma ci hôpital bi ci biir bato bi. Mu ne ma tëdd nelaw am ay bi may mën a ci jinne diku. Mu ne ma gis mbooloo, suma bàyyi rek laa ci xam ne ak Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne ko bàyyi Alaaji Babacar xool ca Dakar, ne ko booy jaaxle di gis sama bàyyi. Moom jaaxle gis na bàyyi. Ndax bàyyi tuddee ko mahallu nazari walidi, loolu la ko tuddee. Ñaare ko gunge ci kër baayam, bàyyi laaj ak Xaaj Mouhamad Zeynabu ñoo ko gunge ci kër baayam. Kee Baay Laaj Babacar daf ne moom lay xoolee sama baay. Dëgg googa ak njàmbaar googa ak cofeel gu réy googa ak yërmande. Mag ñi dañoo boole woon cofeel ak yërmande. Li Cheikh Ousseynou jëlee ci baayam, teg ci nag borom jamono méngool ko boppam. Looloo tax képp ku maseel rek du sa morom, moo la man. Manal gi nag du ci doole miskin, waaye moo la man fuuf. Gis nga tuddee gi ñu ko tuddee Cheikh Ahmadou, ñaari taw am lañ, li arab yi tuddee taw am, ñaari seex lañ. Xam nga Cheikh Ousseynou, ku du taalibe Baay rek waxutoon ci yow dara. Bu maslaa rek yow itam dafay maslaa rek, waaye óor na ko ne ko ànd bu yàggut la, du ngeen sori. Sëñ daal moom daf ma daan wax ne ma ku mu bëgg rek jarut laajte. Man ku ma gis nga bëgg rek xeeñ nga ma bàyyi. Man ku ma xam ne doo taalibe Baay, mu ne ma booy yalwaan sax suma buntu kër, bu ma génnee danaa wut ku ma jox sama sarax, waaye du ma la ko jox. Mu ne ma nay aaxibu mi ma bokkat. Te foo leen mos a fekk ñoom ñaar ñoo bokk jotaay. Suba teel lañ daan toog. Ndax man dëkk naa kër sëñ Daam. Suba teel lañ daan toog ñoom ñaar. Di toog ngoon, ñoom ñaar dañuy toog, dégg nga. Óor la ne ñi ngay waxtaanee loo xam ne dégg gi yomb na wala oyof na, waaye doo ko jafe na. Moo tax wax dëgg Yàlla, dëkkloo ngeen néeg bi ci ki ko tabax, dégg nga, naaru góor yi jox ngeen ko koo xam ne dawalkat la. Ñaar ñii ngeen boole benn bis, ñoo moom bis bi. Moo tax jërë ngeen jëf Cheikh, jërë ngeen jëf Mouhamad Lamine, jërë ngeen jëf Cheikh Tidiane, jërë ngeen jëf Mouhamad, jërë ngeen jëf. Meññet ngeen nag ci garab gu teey. Wax dëgg Yàlla, man li ma xam ci yéen rek mooy nit ñu teey ngeen, nit ñu baax ngeen, nit ñu baax a baax a baax ngeen, parce que nit ñu am njëriñ ngeen. Njëriñ soo ko waxee, nit ñi dañoo foog ne ku mënta maye xaalis rek amoo njëriñ. Ah kay, ku ne ci dëkk bi te fitnaanoo kenn, duñ yëkkati bu kilifa ak dëkk bi mukk ne ko boo gaawut diw ñu def ko nangam ak nangam, ndax def na fi nangam ci fi jàmbur wala nangam ak nangam ci darab jàmbur. Dëkk boo nekk, ku ne amoo fa njëriñ it dafa xamul luy njëriñ. Yàlla yim bind mu baax ci nit, wërsëg dafa bari. Lii ci wërsëg la bokk. Dajee fii naan Yàlla mu ne, yonent bi mu ne, nit ñu baax ñi ñu ne, ci wërsëg la bokk. Wér wërsëg la. Gëm Yàlla wërsëg la. Nangoo topp Yàlla wërsëg la. Njub wërsëg la. Jàng xam wërsëg la. Xaalis it wërsëg la. Doomu aadama nag yooyu yëpp biñ dajee xaalis la ci bëgg. Léeg-léeg mu ñëw doon nattu borom nag. Moom rek la Yàlla tudd ci mayam yi ne mën naa doon fitna. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Yàlla ko waxal boppam. Am na nombre boo xam ne léegi ku amee woon ci xaalis, diggante suba, fi ñuy julee suba ak fi ñuy julee gee, Doo fi am wenn benn gendeeku booy fàttaliku Yàlla. Ci xaalis rek ngay ne, nu muy yokkoo ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ci ngay ne rek. Bu nit ñi nelaw doo nelaw, bu nit ñi lekk doo lekk, sol mbubb mu baax sax doo ko tal. Baax na de, waaye duut na moom rek la Yàlla bind mu baax ci doomu adama. Pourtant yonent toog na ci jumaam ji rek ne bunt bii kenn ci nit ci aljanna moo fi duggee tey. Sahaaba yépp a ngi toog, Sidna Babacar a ngi toog, Omar a ngi toog, Ousmane, Aliou, ñoom ñëpp a ngi toog. Kenn ci ñoom yonent waxut la. Fukki yonent bégal ci aljanna sax ñi ñëpp a ngi toog, waaye kenn ci ñoom yonent leen daf ne leen bunt bii ki fi duggee kenn la ci nit ci aljanna. Benn nit ku ñuul la moo fa duggee, koo xam ne daanaka yére yu mu sol sax amu ko. Biñ jullee ba sëlmal, ñoom ñëpp ñu topp ko, nuyu ko, ne ko yoon dafa am lu mu wax, daf na ñoon bunt bii tey ki fii duggee ñu teg aljanna la, yow rek yaa fi jaar. Lan la? Mu ne du julli yu bari de, du or yu bari de, aw ma dara man lu may aw ma, mënumaa jox asaka, aw ma lu ma saraxe. Ñu ne ko lan la? Mu ne leen xol bu rafet, sama xol bii musuma fanaan guddi fekk maa ngi ci fanaanal éene ju bon pour sama benn mbokki jullit. Bu ma yeewoo ba sëpp sama tànk yi ba jant di sowaat, du ma ci defal jul kenn sama benn mbokkam jullit éene ju bon. Ñu ne ko loolu rek la? Mu ne loolu rek la. Kon boog loolu am na solo. Te itam Baye daf ñu daan sant na nañ liggéey, nañ liggéey, liggéey bu dagan. Cheikh Ahmad Tidiane yi parce que dem bu Njaay daf daan wax ne pays bii bàyyi lim ko sampee mooy topp Yàlla ak njub ak xam-xam ak liggéey, liggéey bu dagan. Xam nga dan na ko wax fii ñu ñëpp ñuy dégg. Yonent dugg na ci jumaam fekk fa benn waay boo xam ne dafa i'tikaaf weer. Su duggee dana ko gis ci suba, subaar, takkusaan, timis, gee, ba weer wi bëgg a mat, mu oo Bilaal mu ñëw. Mu ne ko kii kan la? Mu ne ko diw la. Mu ne ko luy mbiram? Mu ne ko kii day dafa sufyankewu, ci jumaa ji la dëkk, dafay or ba cëg yépp di dundal guddi yi, teewee waxtu yu juróom ci jumaa ji. Mu ne ko fu muy lekkee? Mu ne ko dafa am benn commerçant bu mbokkal ndey ak baay ca dëkk ba, ca marché ba, kooku koy sedd. Mu ne zaka xayrun minhu, kooku ko gën. Maa jaalnaahum jasadan laa yaakuluuna taama wa maa kaanu xaalidiina. Bàyyi firi mu leer la ko firi. Mu ne gannaaw Yàlla nee na bindu jëmm ju du lekk. Kon ku ne war naa góorgóorlu pour am lu mu lekk. Fekkee bëgg nga sa bopp, doo ut loo lekk. Ah kay. Wa maa kaanu xaalidiina, mu ne kenn du fi biil ci àddina bii. Mu ne ku bëgg sa bopp war ngaa topp Yàlla. Bon, gannaaw doo fi béel, ki leen indi ci àddina bi dina la yóbbu ci beneen monde boo xam ne keroog dugal dana la taxawal foo xam ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum rek fay xew. Ku nekk say cëree wax, yow sa bopp doo wax. Moo tax ñu ngi gërëm bu baax jataay bii, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Góor gi ñaan ak may xool bët yi, yaa ngi wax ci ku ma bëgg, yaa ngi wax ci ku ma fonk. Wallahi kii bidaayam ak nihaayam yëpp Cheikh Ousseynou la, tegu ci leneen, weccet amut. Mu ngoog moom loolu rek la, loolu rek, loolu rek. Wax na dëgg nag, kullu saydi fii jaw fil fara, kuy dox ba daj ba taseeg li nga doon ut, nekk fa di raasaatu ñàkk fulla la. Gis na koo xam ne, gis na géej goo xam ne bàyyi mu ne dalaalun fi zaatillaahi, lu mu ci teg aynu hidayatin wa iyaaka wa naqdal muaddi ila labsi. Wa iyaaka mooy te ndikul nag di critiquer nag, di ko jéem a décortiquer yëpp, sa yoon nekkul ci loolu. Yàlla duut loolu. Cheikh mun xam naa wax na ko léegi ñii ci réseaux sociaux yi fii, dégg nga, Ne Ndakaaru gi kaala yi rëy loola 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 de bii fi du loolu. Yéen tamit, ngir Yàlla yonentu ba bàyyi mu ne lii ko Yàlla jox, Yàlla jox na ko ko diir boo xam ne ñi ko gën a jege ci àddina xamuñ ne lii Yàlla nga ko jox ba ndigal ñëw. Dëggooy taalibeem bi gën a tuuti, mu ne moo doon fi mag ñi daan em, mooy ndëggu lu njëkk ci taalibeem. Waaye ayna muridiya fiikum la wax. Ndekete xamoon na ne lii dana ñëw. Ne Ndakaaru gi di wax rek. Am na ci ñoo xam ne ci réew mi ñu bari dinañ alal ko, ndax kuy critiquer loo xamut. Pourtant am na lu gën a yomb nag. Man lii xaw ma ko, moo gën a yomb. Bokk na ci maandute nisful ilmi. Ñu ne imaamu Malik turixat alayhi 48 masala fa jaawaba an nisfiha. Dégg nga, ñu ne ko nisf bi ci des nag, ñoom imaamu Malik dañ ko laaj 48 masala, mu tontu 24. Ñu ne ko 24 yi ci des yëpp, mu ne allimu julasaakum qawla laa adri fa inna laa adri nisful ilmi. Waaye kii bàyyi na fii ci àddina bi di wax ci jëmmi Yàlla ju tedd ji. Maa ngi ci dégg koo xam ne mu ne subhaana alladi asra bi abdihi, mu ne yonent roxoom rek moo dem. Te ñun kat sual bi mos nañ koo laaj bàyyi jóge Égypte, maag sëñ Maamun radiallahu anhu. Ñu ne ko bàyyi, ñu ne dafa am suñ ustaas bu ñu jàngal ca Égypte ne subhaana alladi asra bi abdihi, yonent roxom la Yàlla yóbbu. Mu ne Yàlla am na bi abdihi, am na bi ruuxihi, te baa boobu mu indi jëmm ji yëpp la ci jublu. Abdu, abdu, mu ne moo làmboo jëmm ak roxo. Yàlla am na ñaar yëpp, moom moom ñaar yëpp. Su ko neexoon mu ne bi ruuxihi bi abdihi laylan, mu ne jëmm ak roxoo dem. Arab yi Yàlla dafa wàccee alquran ci ñoom seen lakk, ñoom seen bopp ñu réer ci, bokku leen déglu sax da nga réer. Sama wax ne ma du ma yóbbu Saudiya kuy jàng. Bàyyi la njëkk a may bourse ci jaamiatu Ummul Qura. Damay wax nii am nay firnde. Sayida Roqiya ngi nii, at mi mu ànd ak Baye aji Makka, ñu teeru ji Baye wàcc aéroport ñëw Dakar, mu ne ma kaay ma wax la xabaar boo xam ne du ma bala la koo bàyyee wax sama càmmiñ ji ma bëggal la ci. May nañ bàyyi ñaari bourse ci jaamiatu Ummul Qura bu ubbi bees la, joxe na ci sa tur ak turu Maxtaar. Ñu xëy di ndekki ci nekk Baye, ma nuyu Baye bay dëpp di génn dem, ñu ngi préparé pour départ ñibbisi. Baye bu daan tukki dafay tàggoo, bu ñibbisi dafay yegle. Ñëpp war nañoo xam loolu. Mu ooma ma dëpp, Bachir ma ne ñes dëpp, mu ne ma mayoon nañ ma ñaari bourse ci jaamiatu Ummul Qura, joxe woon naa fa sa tur ak Muxtaar, waaye banaa soo dee du ma fa yóbbu kuy jàng, kuy jàngale laa fa yóbbu, dañuy yàq parce que fi nit. Cheikh, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee déwén, ay déwén yu bari sax laay wax. Bu déwénee Yàlla Cheikh Mahi toog fii, yaa rabbi Yàlla maa ànd yaa nit ñëwoon ba toog sax nañu bàyyee bu ñu xamee naan waaw, parce que moom nee na moom bokk na ci jàppason bi la bokk. Waaw, moom mën naa wax démb ci démb te tey la bokk na ci tey itam. Waaw, te loolu nit ñi soxla nañ ko. Ku mën a wax ci démb wax ci tey baax na. Ñun ñii am na ci ñoo xam ne suñu xel yi mënta wax ci tey, ndax démb rek lañu fekkee te xas nañ ci kare. Suñ bëggoon a dem ci tey dañuy tarxiis. Moo tax ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax. Nit yàgg nañ koo bàyyee kóllëre, munu koo wattu gannaawam. Lii seen bàyyi demee léegi, bu del saatoon dana xam ne fekk na fi lu ëpp, dana fi fekk lu ëpp njortam. Yéen a ngi koy doxal ci ni mu ko bëggee woon. Wax dëgg Yàlla, ki mu ko daan sant dara ngeen soppiwut nag, ki mu ko daan sant moom ngeen koy sant ba léegi.
Liñ fi daan wax moom lañ fi wax ba léegi. Laylatu zikri la tuddoon, moom la tudd ba léegi, utalu leen ko benn tur. Waxtu fi jaami Yàlla yi ñëwee, luñ fi guddee guddee mbaa luñ fi guddee di guddee di, ku nekk danga fi jëlee loo xam ne boo demee sa kër, boo xëyee, boo ndékkee boole ko ci, da nga xam ne yokku nga. Ñun ñii ñëw ñii ci tant bi ak ñun ñii ñibbi, ñun ñu fi duggoon duñ benn fi mu ne. Boo ñu tegoon ci misaanu xaqiqa, da nga gis ne ñun ñii di ñibbi beneen poids lañ amee, bokkut ak ñi fi duggoon. Loolu mooy doom ju baax. Cheikh Hussein doom ju baax la, taalibe bu baax la, jullit bu baax la. Nit ku baax dafay am njëriñ. Nit ku baax dafay am njëriñ, dafay mën a lii mu def nii tey, benn sunna gënu ko tey. Sunna si mu tëral tey, tëral ko fii ci buntu këram, njabootam lépp soppali ko ay surga ngir bis bi baax, góor ak jigéen. Ren rek lañ ko taala taxawal te gisuma Ndey Zeynabu, waaye at mu jotaan daf daan jógee France ñëw. Wax dëgg Yàlla, moo tax Yàlla leen Yàlla def ngeen di mag. Yaa rabbi Yàlla, Yàlla leen Yàlla jox wiraasa xaqiqiya fi seen baay àggoon. Xaw ma ndax àgg na, àgg fa yomb na am déet, waaye Yàlla rek ko mayoon, Yàlla leen ko Yàlla may ci mbëggeel ak ci cofeel, njub, bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi. Waxtu mu xëyee mi ngi seet loo xam ne bu ko defee jëlee ci ngërmaane Yàlla mu di ko def, loolu Yàlla na leen ko Yàlla defal. Cheikh Mouhamina, jërëjëf. Guddi gi fees na, li nga fi wax baax na, barke na, dégg nga, teg nga ko ci yoon, teg nga ko ci xam-xam, teg nga ko ci xel. Am si la yëng fi dar bi yépp nit ñi nangul nañ la ko. Cheikh Arabi, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, toog nga musaana sa mbokk, sa rak, te loolu rek moo ñu war, loolu rek kat moo ñu war. Ndax Baye am na fi gàmmu goo xam ne docteur yi dañ ne ko doo génn, waaw, bu fekkee da nga génn da ngay xaaj guddi gi, soo defee nangami minute da nga dellu siyaat sa néeg. Xam nga misaal moom ci joxe woon, mu ne sump dafa feebar, ñu ne kii till dafa feebar, ñu ne ko lu lay faj, mu ne sump. Ñu ne ko lu lay feebar, mu ne sump. Lu lay faj, mu ne sump. Lu lay feebar, mu ne sump. Gàmmu googu bàyyi far jugut sax, jóg sax defu ko. Waaye jataayu gàmmu 9 heures la daan toog, bu jógee rek mooy dañoo li xam julli suba ci kaw tribune bi mu julli. Loolu yépp nag ñun la doon waxat. Bëgg Yàlla amut retraite, amut sonn na, amut dara, amut awma jot, awma nangam nangam nangam. Ñun lii bi ñu xëyee ba léegi daanaka ci lañ ne. Suñ ci fanaanoo nit fanaan nañ ci lu neex Yàlla. Ni ku nekk lañ ko jur war na waxtu nekk mu di ci joxe firnde. Wax dëgg Yàlla, taalibe Baay Ñas fu ñu tuddee Yàlla dafa wane ay meloom, dafa wane, dafa nettali ay digleem ak i tereem. Fu fekk taalibe Baay Ñas, fu mu ko fekk rek war naa toog. Wax dëgg Yàlla. Waaye mu ngoog, ñi ngi gërëm jigéen ñi bu baax. Am na ci ñoo xam ne sax seeni doom mu gëmmentu nañ fi ba jooy. Wax dëgg Yàlla, wax nañ dëgg, li jataay bi gone attanu ko. Waaye ñu ngi gërëm jigéen ñi, waaye ñu ngi leen di wax ne leen jigéen ñu ndaw laa fi gis, yéenay doy mag ñu baax ñi ëllëg insha Allah. Te mbiram jigéen tuutiwut, bu ko kenn tuutal. Gannaaw yonent bi rek jigéen a njëkk a gëm Yàlla. Xadijatu bintu Xuwaylid moo njëkk a teg jéem ci suuf ci gannaaw yonent bi. Benn garaat la boo xam ne benn góor amu ko. Jigéen a njëkk a julli, jigéen a njëkk a dee ci lislaam, jigéen a ci njëkk a joxe boppam. Xadijatu ci boppam moo gaaral boppam yonent bi. Fi mu ne ñun ñii boo ci gisee jigéen ju rafet fii ñoo ko rek ko bëgg mel ni man, bu fa yónnee ñu naan ko mambas xamut boppam. Pourtant Xadijatu millionnaire la woon wala milliardaire, te moo gaaral boppam yonent bi. Bi si ciitam rey na 100 giléem yiñ jotee woon Abdoulaye, ay géwélam tëgg nañ wër ko, Dégg nga, wër yonent bi ba yàgg ñu ne yonent bi mbaa lii xaraamut, mu ne xaraam na ci bis bu ne ba mu des bis tey bi. Ceet dañ ciy tëgg, ceet dañ ciy tëgg. Tëgg nañ ci kër yonent bi, tëgg nañ ci kër saxaaba yépp, tëgg nañ ci kër Cheikh Tidiane, tëgg nañ ci kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, tëgg nañ ci kër doomam yépp, tëgg nañ ci kër Baye, man fekkee naa ko. Asharu zawaaja bi dufuuf, wax yonent la. Ya nañ yëgle sëy ci tëgg. Xaraam na ci bis bu nekk ba mu des bis boobu. Kon góorgóorlu leen, fuñ dajeeti déglu leen bu baax li nit ñi wax, ndax àddina bi yépp yéen lañ soxla. Fexe nañ ba def loo leen boppi neen, te jigéeni jullit dafay musóoru. Fexe nañ ba di leen teg seen bopp yi karaw yu ngeen moomut, te loolu baaxut. Fexe nañ ba di leen monteel ay we, bu ngeen jàppee seen yaram du tooy, te we dafay dund, kuy jàpp sa we dafa war a tooy. Fexe nañ ba def loo leen loolu, te loolu yépp média yi leen ko jox, te baaxut. Fexe nañ ba seen xef yii ñu ne leen baaxut, ñu utal leen ay xef. Koo ci gis ay bëtam dafa mel ni ay wantaaya ci ne. Yii yëpp jubluwuñ ci dara lu dul bu ngeen soppeeku, góor ñi soppeeku. Góor ak Sénégal sax bu lay xalaata, bu lay misaalal jabar ju rafet, daf naan am naa njool mu ndaw mu xees pecc, maanaam ku ñuul sax rafetut. Moo tax yéen ñëpp ku nekk ci yéen, dégg nga, yaa ngi seet loo xam ne boo ko diwee sa yaram yi te yéen a nga gis xeesal li muy def li muy def ci nit ñi, li mu indi cancer yi mu indi ci yaram yi ak maara day taale bakkan yi mu jël. Moo tax dee leen déglu bu baax waxtaane diine yi, te ngeen xam ne taar newut ci liñ leen ko bëgg a defal. Njañ loo xam ne 60,000 lay jar, waaye loolu jarul ko waa ji doom léttu rek mu rafet. Loolu baaxut. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu, yàlla ñu Yàlla dimbale, yàlla na Yàlla wattu dëkk bi, yàlla na Yàlla wattu dëkk bi, yàlla na Yàlla wattu kilifaay dëkk bi, yàlla na Yàlla wattu xalifa bi, yàlla na Yàlla wattu suñ imam Cheikh Ahmad Tidiane yi, yàlla na Yàlla wattu suñ naatiqu rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi, yàlla na Yàlla wattu Cheikh Mouhamadul Amin borom gàmmo gi, Cheikh Makki mi fi jógee léegi. Yaa rabbi ya Allah, ñi tëdd ñëpp yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Seydi Habib Niass di suñ doom ñun ñëpp, di doom ci kër Cheikh Ahmad Dame, nga xam ne bu fi nekkoon tey jotaay bii ñu tuddee baayam kenn du ko fi njëkk, ndax jotaay bu yiw bu am ci dëkk bi bu fekkee dara jotu ko tukkiwut danga ko ca gis. Yaramam dafa sutante, yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm. Képp ku bàyyi ku feebar ci ñun ñii yàlla na ko Yàlla yëkkati, ku ñàkk yàlla na la Yàlla may, ku rafle yàlla na la Yàlla odd. Yaa rabbi ya Allah, ku jaaxle yàlla na la Yàlla gindi. Nit ñi jaaxle nañ waaye yàlla na ñu Yàlla gindi. Yaa rabbi ya Allah, ku dox yàlla na la Yàlla may waruwaay. Yaa rabbi ya Allah, nit ñi tiit nañ waaye yàlla buñ bokk ci ñi tiit. Yaa rabbi ya Allah, ku ne ci ñun ñii yaa ngi jaaxle nu dund bi mel nun ñii dafay cher dafay lii, waaye yàlla na ñu Yàlla bokk dimbale ñun ñëpp. Suñ si réew mii yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla wàccee niiru jàmm wuñ xam ne jàmm la, te yàlla bu Yàlla fàtte suñ réew mii ñu dëkkee, gox bi ñu dëkkee, waaye yàlla bu Yàlla fàttee suñ dëkk bii. Yaa rabbi Allah, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp, di wax ne lii teraanga ji ñii ciy boole at mu jot amuñ seen pay. Wax dëgg Yàlla, ñoom Cheikh Abdoulaye ñii ak ñu mel ni ñoom, waxtu wu nekk 2 fan ak 3 bi li xewee ba léegi nee na mooy sama sëriñ, waaye bis bu set mu ñëw sama kër na maam Bass ba fàttewoo guddi gi. Ma ne ko déedéet, fàttewoo ma ko, ndax sama guddi gi sama guddi kilifa la, dama ko fàtte. Nit ñi ma wut a fàtte boppam. Kon yàlla na leen Yàlla fay. Cheikh Mouhamadou Lamine, jërë ngeen jëf, njaboot gaagoog yàlla na la Yàlla dimbale. Yaa rabbi Yàlla, yàlla nañ déglu say taalimaat li nga leen di digal yépp, yàlla nañ ko topp. Li nga bañ ci ñoom yépp yàlla buñ ko def, ñoom ak seeni doomi baay yépp. Yaa rabbi Yàlla, kër Muhammad, seeni doomi bàjjan, seeni doomi baay tax yéen ñépp ci dëkk bii ngeen dëkk, xamewuñ leen lu dul ay nit jàmm ngeen, nit ñu baax ngeen, nit ñu yiw ngeen. Jàmm ju nekk yéen a nga ca, safaan bu ne seen yoon nekkut ca. Yàlla yàlla yokk loolu. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ci des waaye damay ab waxi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, mu daan wax naan jotaay yi mel nii buñ ci nekkee, buñ yàkkamti, am na loo xam ne ku ko waxut ci occasion dootoo ko wax. Diine ji waxal rek ak jëf. Gannaaw boo waxee baat seede yi, jëfa ca topp. Fii kër ak sëriñ la, ay taalibe fii yeewoo wax ne seen kër sëriñ lañ jokk. Ñi fii ñëw, yëf yi du yàllay kese, am na yu cerax yoo xam ne lekk la ak naan ak yeneen yoo xam ne mënuñoo wax lépp. Waaye am na ay taalibe yoo xam ne ak garam boobu yu rafet yi, sëñ mu naa man lay tooñ, man bas dana ci fiir nag, waaye moom soxlawul yére, loolu lay problème. Man bas yaa ngi wax ne mbir yi dafa yokk. Man sama sëriñ Sidi Habib daf daan wax naan sëriñ de mooy defar taalibe, waaye taalibe mooy defar kër sëriñ. Taalibe nag dafay jëf, mbëggeel dafa nëbbu, jëf moo koy tegtale. Balaa maa ñëw ci Alkarim, damay wax man faw ma wax Cheikh Abdourahman, faw ma wax, waaye faw ma wax man damaa rax ceddo, sëriñ bu rax ceddo la. Ankay waxin la, langage la, xam na li may wax. Sëñ bi may leen ma ne waaw, kii Cheikh Aliou Sëriñ ci kaw suuf mu ne naa wax. Cheikh Abdourahman bëggut ku gërëm. Man nag ñëwaguma ci moom sax, dafa am ci xale yu may tàmbali yoo xam ne fii lañ bokk ci kër gi. Cheikh Aliou Sëriñ Ñas moo leen di tëbb, mooy seen sëriñ, boole wuñ kook dara. Ka ci jiitu di sët ci moom, ñu koy wax Fa Abdou Bitey, Abdou Fafa Bitey, mu tuddee boppam Xaadimu coobare ji. Bés bi ay million lañ ciy def. Gëléem gii moom ak xale ya nekk ci Amérique te nekkoon Brésil ñoo ko jënd indil ko njaboot gi. Ñaari nag yeneen yi ngeen gis ta waa ji may bañ a tudd turam di ko ooyee veau, ne ma bu fi indi ay nag yu ponk, indil ñi ay veau mooy neexa togg naa ab siise la. Ñoom ñoo ci teg ñaari nag yooyu noonu. Beneen nag bi suñ jarbaat Moustapha Thiam ca Paris moo ko indi. Ni ñuy jëf, mbir yi jëf la. Yàlla Yàlla fay leen. Ña nga ca Amérique, mais ziyaare bi passé yónnee nañ ma $3150, ma teg ko ci loxo Imam Cheikh. Kon bu ñu waxee ne bëgg nañ te ci buntu Alaaji Seen Ñas la ñuy jëfee, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Cheikh mun Hamina, Maam Bas, Maam Sidi Arab, yéen jotaay bi daf leen a ñor. Ni ngeen daan defee bi fi sëriñ bi nekkee ba léegi, noonu ngeen di defee, te waxtu wu ne ñi ngi toog ak yéen yi ngeen di waxtaan ci moom. Maam Sidi mu ne sëriñ baa ngi fi ba léegi, yéen li ma leen di toxal yéen a ngi koy tari. Jërëjëf, tey la fi gën a nekk. Cheikh Abdourahman Al Karim, ñu ngi lay gërëm. Li ma wax léegi rek, Sa Ibrahima Mahmoud Diop daan na wax am na loo xam ne ku ko waxut ci école occasion lu noonu la di jaay joon. Quand l'occasion se présente, il faut s'en profiter. Occasion yombut. Ci buntu boobu lañ lay gërëmee. Bu ko wax, waaye man foo wax danaa ko wax. Yàlla Yàlla dëgëral la. Sëriñ bi fam la yóbbu, waxoon naa daaw jéeg ne yow jëflante wu moom ngay jëflante, da ngay gën a yëkkatiku, da ngay gën a kawe. Kii ci sama gannaaw muy Sidi Arabi Ñas, l'infatigable boobu noonu loo ci tegoon ci tubaab la, l'infatigable, l'infatigable la la tuddee maam Sidi, l'infatigable bâtisseur. Dama dégg tubaab moo tax lu la tuddee Cheikh Abdourahman di Alkarim. Moom laa doon yooyu yëpp ay tishjiaat la rek, ñuy encouragé rek pour gën a dem ca kanam. Ibnul Awf, Abdourahman Ibnu Awf, Oustaz Baye Mar mu ne noonu la tudd. Yooyu nag jëfa koy maye. Mu ne xalifa bi moo la ko tuddee. Xam nga sëriñ Maahi bu toogee dénk la hôpital bi, ne la liggéeyal ma ko, nga ànd ceeg say naataangoo, nga pare, mu dénk la zaawiya Maam Alaaji Abdoulaye Niass bële, nga pare ci yàgg ñi ngay liggéey. Bu yàggul lañ ko inauguré ci taxawaayu kilifa yi maam Basan fa woon ak kilifa yi ñeseen gi yépp, di jotaay bu de koy waar te yëf yaa ngi ci kanam. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dindi say mbooloo mi gàllankoor ci laab ci barke Cheikh Hussein. Ya rabbi, Yàlla defal ko kenn ku nekk nag ci jotaay bi. Maam Bas bég nañ, Cheikh Mouhamina bég nañ, Cheikh Sidi Arab, Cheikh Mouhamadul Amin di kilifa ak njaboot gi nee na bég na lool, mi ngi sant, mi ngi gërëm.
Ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla. Dafa bëggoon a tukki, maa ko sarax. Waa Afrique du Sud dañuy def at mu ne dañ ko daan yónnee billet mu jaar Nigéria ñu seeti ko. Ñoom muqaddam ay taalibe sëriñ bi lañ. Ren yónnee nañ ko billet ba mu war a dem, maa ko sarax na ko sëriñ bi bés bi sa bés la, na ngay toog nga taaral. Mu ne ma li nga wax danaa ko def. Noonu la wala du loolu? Kon nag sëriñ bi, yal na Yàlla fay la ci sa barke baay baayu Sëriñ Ñas. Ku tëwasula ci moom sa soxla dana faju, parce que moom day dàq boppam ci mbir Yàlla des fa. C'est Cheikh, c'est mu tudd sëñ Lamine nee na waxal ak may wax bokkut. Mu ne du benn. Dëgg la, waxal ak may wax. Mu ne radiyallahu anhu mësta juum, mësta juum. Kon dañ ko wax la. Jërëjëf Cheikh man xam naa kon ñu ngi jox zikarkat yi ñu yeewi leen gannaaw guddi guddee bi zikar la. Kontaan nañ bu baax, Yàlla Yàlla fay leen fekk seen fan ci barke Baay ak Baayam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Masala kon mu ngi doon, jërë ngeen jëf mbokk sikar yi ak yi incha Allah.
Baye gën ci doom lay ñen be ñoom so dal sidi Barama. Futuwati lama debi Ñas Baye gën ci doom lay ñen be ñoom so dal sidi Barama. Lama debi Ñas Rawu jot bi Ñas jaaxal na Ibrahima Juuf kanga doon xale ba sidi Barama. Rawlu jot bi ya yelimaani mulkook malakut xaatira la dooma sidi Barama. Rawlu jot bi ya yelimaani mulkook malakut duratul bay daade dooma sidi Barama. Jege foos ngeen taw tawar fal la rek julli ngeen ba dee ku amul sëriñ lam ci way mun gañi Barama. Julli pare te doo sam gàddaay ges ko
Lay gaañ jóge naa ca nekk mooy bay Sidi Barama. Mbindeef yaa nga dem ne kuré kuré rin na wute sa ngay tertu ay mu lom Sidi Barama. Axirolo bi ñes ku la yaakaar balay dellu xaybu fekk peye bala waana Sidi Barama. Sobi sama ci gëmeesa abu mase xaas maga janow askan ya Sidi Barama. Baay noolo wege kawray ba dawlo na ba kol suturo jakko ama jamal Sidi Barama. Suturo jakko wayla dero bokkotam barama lo ala kore hamli di Barama. Usman jàngo naan parole leen sappe leen ñi julli fardul jaame o be ñëw moom moo de Barama. Ba nit ña ba bee dama kontaan ma janoog jëmi tiiba alamul xaybu tax na maa yem Sidi Barama. Insaano kamil ba jóg kabar taxaw jublu penku mu ngay sewal na ko malakut Sidi Barama. Insaano kamil ba sëlmale fene bërëb taxaw imam jaama tijjil malakut Sidi Barama. Usman ba nga yor téere ba saaba ya teew ngay xutba malaw na naa gaañe Barama. Badar Usman bi ñes leeral na mulku malakut tijjil nga ñu baabul awliya Sidi Barama. Suma Yàlla moo tax gisee naa ca karaama yi foor alamul xaybu tax na maa yem Sidi Barama. Barama de jami orlo se ko ala ko ko da bay ak may Sidi Barama. Jami barama ninki nankana ci biir bëtam day wedi gana may war Sidi Barama. Am na ca ko so ca xole jam jaar ci benn xutbu motor ba koy doxal moo di Sidi Barama. Montagne bu mag ba ca tundu fore Malaysia ku fa taxaw xam ne doo maas Sidi Barama. Dungo tànko nding ba ku fa taxaw xam ne baay du maas tànko nding ba doy na kéemaan Sidi Barama. Ba ya dajee na ngañ defal dungo ndax ñu fatar rab ya ku fa taxaw xam ne doo maas Sidi Barama. Ba noon ya dajee dal di defal dungo jalan watatar tànko nding ba doy na kéemaan Sidi Barama. Ba mbir ma yëngoo dal di tudd Bamba garab ya de buur niki naka may la àndal Sidi Barama.
Kéemaan Sidi Barama. Yeddi yëngu ca biir dayu asamaan sa muy feeñe sirru banga ba malakoot Sidi Barama. Nasaraan bee gën a rëy xaatir te bari lu muy jeex dafay mooy ba seete wal saaf Sidi Barama. Am na daju nekk dëkk Banjul, ñu naan ko Monkey Court, Barama fa ceene ay gaay Sidi Barama. Yooyu la gaay yi dañ may sama nday, ñoom ñoo dëcc kër ñu kar ya na di sin bay Sidi Barama. Bu bokk jur jàmbar bu jeer danga ragal Yàlla, gaawoo door lañu kéemaan Sidi Barama. Bu dus ba yëngoo dal di tudd taaj ba jëm kaw asamaaw, turam si seen kaw da sabbal Sidi Barama. Yépp naa karaama guñ amalee door laa ilaaha kalima ka góor ñi bokkuñ gaañi Barama. Ñàkk sa wet jegi saman sa wuti jani niki mooma mana dem na way Sidi Barama. Bintam bolom di jumay samba ku fa demee Yàlla Barama fa mel ne kéemaan Sidi Barama. Alhamdulillah su xoolee gaal Sidi Barama. Loolu ba mooy balale ca biir géej ga dafay dese teen. Yéen a jaan yaa ko màggal Sidi Barama. Leen maqaama Barama ko jasbu yëgal ko ci nekk na ka gaañi Barama. Mooma la yàlla na maqaama Barama ko jasbu yëgal ko ci nekk na ka gaañi Barama. Boo taxoon moom ca pindam ma ba janoog palaasam ba, ndox ma dafay mel ni day leer Sidi Barama. Yàlla karaama kuñ amalee dur laa ilaaha kaliman ka góor ñu ba kuñ gaañi Barama. Jame saayiram jëmmi feeñu moom lañ ñemee xool baatin ba mu garde malakoot Sidi Barama. Jame saayiram jëmmi feeñu moom lañ ñemee xool baatin ba mu garde malakoot Sidi Barama. Am na couleur bu ci asamaan si ne ba mu mel ni couleur sirru ba nga ba malakoot Sidi Barama. Kansiyatul Kunuus. Assalaamu alayka. Nuyu nañ la baay. Yaa ñu tere dekki naa soog. Sidi Barhama. Ibrahima Diouf. Bakkal Barhama. Kii buuru lislaam.
Miim madam dellu miim dellu. Moo di Barahama. Xam ngeen sëriñ, waaye xamu leen ko. Xam na lum leen hiit. Baxoori lan waari moo di Sidi Barahama. Baxoori lan waari. Biroose mulkook malakut. Rakol bangu poose soodaan. Sidi Barahama. Nguur gi amal mboolem asamaan yi suuf si juróom ñaar. Rakol bangu poose soodaan. Sidi Barahama. Ba Qaabil reyee Haabil, Barahama nangu woon ngànnaay la. Mol bu mag bi tànnu nga mbaal. Sidi Barahama. Mosu fee xam. Gana ko fi andi. Baaraam joxoñ na la. Xaatir yi naan yaa di min ka. Sidi Barahama. Nguur gi amal. Nguur ak Daqiyaanus. Fasiq ba ci Ruum, ministre bi ñëw na Soodaan. Sidi Barahama. Doju volcan. Képp ku fa dem, himu ci mbiram Yàlla, Barahama fa garde kiimaan. Gaañi Barahama. La di yëngu ca biir day wow, ak saxar samay fiime, sirru banga ba malakoot. Gaañi Barahama. Nasaraan bee gën a rëy xaatir, te bari li muy jiix, dafay muslu seeti malka. Sidi Barahama. Barahama baay. Sandang ba yoroon gàdday, nguur ak Daqiyaanus, aji perte yàgg nay bañ. Sidi Barahama. Daqiyaanus teg na leen service da leen dugal lool. Gaaña mer ba génn gàddaay. Sidi Barahama. Gaaña mer ba génn gàddaay. Tabbi ca xàllam romb, toog te jaamu Yàlla ak Yonent. Sidi Barahama. Fekk nañ fa jaamam naar buy sàmm ay xaram lool, jàmbal leen ana ngeen jëm. Gaañi Barahama ne gaañaa ko naan dañoo bëgg a gàddaay, tey ñu génn Ruum, tey ñu faral Yàlla ak Yonent. Sidi Barahama. Jaamam naar ba na leen xaar leen ma, ndax ma ànd ak yéen, yéen ñi faral Yàlla ak Yonent. Sidi Barahama. Gaaña dal di yéeg ca kaw montagne ba, tabbi ci biir kan ba, toog di jaamu Yàlla ak Yonent. Sidi Barahama. Barahama leen doon docteur waxtu suba ngoon. D'abord l'hôpitalu Malakoot. Gaañi Barahama ne garab ga nekkoon ci buntu kan ma, xobam yaa nga naat, garab gaa nga riiba gaasaan. Sidi Barahama. Garab ga nekkoon ci buntu kan ma, doy na yéeme Yàlla, garab gaa nga dee ba def suuf. Gaañi Barahama na gaaña dal di nelaw 300 at ci biir kan ma. Seydil Wujuud doy nga kiimaan. Sidi Barahama. Ba gaaña yeewoo toog ca buntu kan ma, dañu ngile man ne mbiram Yàlla doy na kiimaan.
Sidi Bara am na gaaña ka ci dem mag na leen suñu nelaw yi ndax nelaw laam man de waaru naa ci yónneen. Gaañi Bara am na gaaña ka ci dem mag na leen pare leen lu ñu duggee réeram ngoon balaa ñoo dellu suñu makkaan. Sidi Bara am gaaña daal di topp manding ma ba ca marché Ruum ñu taxaw da xaatir ci yónneen. Sidi Bara am peesal nañ leen kilo tàndarma, jaay leen keesu warga, dellu leen peesal kilo sukar. Gaañi Bara am na gaañi dal di génne xaalis ba jox ko Abdallahi nan ko bismillahi dem nañ. Sidi Bara am na Abdullahi dal di seet xaalis ba dal da leen xoo ne bile xaalis miinu ma ko. Gaañi Bara am Abdullahi dal di kalaame gaañi fa tribunal réew ma, borom nguur ga dal da leen xoo. Sidi Bara am buur bang leen naan bile xaalis na ngeen def ba am ko lawli yow tontu leen ma. Sidi Bara am na gaañaa ko naan ba ñoo bëgg a gàddaay lañ ko yóbbu aale garde ko ca àllab Rumba. Sidi Bara am ne buur bang leen naan bile xaalis na ngeen def ba am ko gan ñu baax ñi fu ngeen nekkoon. Sidi Bara am na gaañaa ko naan dañoo gàddaayoon nguur ak Daqiyaanos wuti kër ca àllab Rumba. Sidi Bara am buur bang leen naan bile xaalis jamaanoom jëwee na nguur ak Daqiyaana la woon. Sidi Bara am buur bang leen naan ndax ràññee ngeen seen kër ya ngeen nekkoon lawli yow tontu leen ma. Gaañi Bara am gaañaan ko naan mboolem sunu kër yi ñu ngi janoog ñoom ku ànd ak Yàlla dootoo ngi leen naan. Sidi Bara am buur bang leen naan gaaña daal di dem ca ak kër fekk fa ak góor, góor ga nga màggat ba bi jaaw. Sidi Bara am góor gaa ngi leen naan gile kër de billaay maa ko moom, borom kër gaa ngi koy reetaan. Sidi Bara am góor gaa ngi ko naan sama alal li maam ca gàddaay ga la sànku bi Ruum. Sidi Bara am góor gaa ngi leen naan suul na ma xaalis coroon tàndarma ga sama sët bi gis ngeen ko. Sidi Bara am ne góor gi dal di gas coroon tàndarma ga génne fa ak kees te naan ko sama sët bi maa di samaam. Sidi Bara am góor gaa ngi ko naan kay bu def di kiiraay ndikul duma laaj sama sët bi maa di samaam. Sidi Bara am ne buur ga dal di feetal yaayaa nga teew ne pare leen ñi bégal ndongo yi. Sidi Bara am ne góor ga dal di leen feetal yaayaa nga teew pare leen ñi bégal ndongo yi. Sidi Bara am na ba fet ga pare dañ ne tàggu leen na naan gunge leen ñu ndax ñu won leen suñuy makkaan. Sidi Bara am na gaaña dal di war ci gëlëmi buktu ya tabbi ci biir Ruum bésub keroog doy na kéemaan. Sidi Bara am na gaañi dal di àndante buur ba tabbi ci biir Ruum bésub keroog doy na kéemaan. Sidi Bara am na ba gëlëm ya ak see sët ya jooyandoor na sunu maam yi fu ngeen nekkoon. Sidi Bara am gaaña dal di tabbi ci biir kan ma ñoom juróom-ñaar noonu lañ doxee dellu xaybu. Sidi Bara am ne buuru yéefar ba ne biir xëbru daa fi tabax jàngu def fi ay xiram di ko jaamu.
Sidi Bara Amane buuru sëriñ ba ne bile xëbru daa fi tabax juma, da fi jaamu Yàlla ak yónnee na. Gaañi Bara Amane buuru sëriñ ba dal da ca xare buuru yéeféer ba, bésub keroog doy na kéemaan. Sidi Bara Ama buuru sëriñ ba dal di rey buuru yéeféer ba te naan ko fasik bi bile xëbru bi fi naan bi. Sidi Bara Amane tabax na fa juma, dafa jaamu rabbu samawaati, sufiyanke yaa ngi fay sabal. Sidi Bara Ama kan siyatul kunuus. Assalaamu alayka, nayu nañ la bàyyi, yaa ñu tere de ci naasoot. Sidi Bara Ama, yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillaahi moo di. Sidi Bara Amane Duratul Bayda bi njaaraama Ñas yaa di ramaanu gan gi mi dégg yaa di yónneen. Sidi Bara Amane daje ba ca guddig laay laay ga layo ba ca saam min ka manganan tublen. Sidi Bara Amane door nañ daje ba ca takkusaan ba ca waxtu je yaram ba ngi baxoo malakoot. Sidi Bara Amane guuri fi ba nga wër piliyaan ba mbindeef yaa ni tirim ne xari xari ñu garde fourrière. Sidi Bara Amane sëriñ bay mi doon Babacar Sadiq ndax Ibu Juuf nekk rek jàqu naa te jaaxle ngir rangi rangi bii ba guddi keroog doy na kéemaan. Sidi Bara Amane bara maa leen naan tub leen góor ba ma téye mbootu Jibril dafay dellu malakut. Sidi Bara Amane sëriñ bay mi doon Babacar Sadiq dada kaddu moomu kaddu nga doon wuraman. Sidi Bara Amane bay aji Babacar nga naan déglu leen li ma leen di digal ku ni fii bi nangul leen tuub. Sidi Bara Amane saxoon na siyaara te da mokkal Madina kër baay ku ne du ngeen dellu naasoot. Gañu Bara Amane takkusaani liggéey ba ca caalan keroog damaal gaaña mel ni bay ku jot bopp. Sidi Bara Amane toolam ba ca gannaaw kurwa boori ko si caamem wane na fa karaamay naw. Sidi Bara Amane ba ñu jëri tool ba ca yoor yoor ngelaw la tàkkir lu binday si ndaw keroog laa yéem. Sidi Bara Amane entrepreneur ba ànd ak mairie ba directeur ñu jëli ngelaw ba huru malakut. Sidi Bara Amane entrepreneur ba Ibra Fall, mairie ba Ousmane Ndiaye la, directeur ba Serigne Aliou ñu jëli ngelaw ba huru malakut. Sidi Bara Amane ba baay di toll ci buntu tool ba ngelaw la taataar gërëm ba xaw na may tampon. Sidi Bara Amane ñu jiiri tool ba andi saako ya sef ko ci mbaam si kër sa jolli ñuy jëm kër. Sidi Bara Amane takkusaani liggéey ba ca caalan dama bilin ba gaaña mel ni tay ku jot bopp. Sidi Bara Amane si kër sa jolli fa caalan rim ma jëm fa bara mel ni tere bu jëm ci gaar. Sidi Bara Amane borom kër gi jóg na la xasaayu jóg leen ñu dem tool surga bu ci naajo doogoop. Sidi Bara Amane fonk leen ma dafa andi wiitaay kañaan fonkun mun mere ponkal he doo ñaawaay. Gañe Bara Amane fonk leen ma dafa andi wiitaay kañaan fonkun mun mere ponkal he doo ñaawaay. Sidi Bara Amane mbokk ñor na Suna palpal na ba di xonqondoor gaañi muñ leen xiif bi jeex na. Sidi Bara am na nawet ba ca ànd ak naataange dafay taw te naaj ñax ma la fay gàncax day naat. Sidi Bara am na Barama Ñas muudu ceebo ceebo day waram réew bu ox sa teru gàncax day naat. Gaañi Bara am na baykat bu ci wi di ceebo sentu naa nga tarde su nawet dara du fu góotus. Sidi Bara am maj bi looy muñ muñ lu gaawal soobuwaat boo ko defee nga xam te ràññi looy doxaat. Maj bi looy muñ muñ lu gaawal soobuwaat boo ko defee nga xam te ràññi looy doxaat. Dellul ca jàkka ja fobal kurus yi doxal ba xamee peyi ràññel mbokk gi. Soobul ci yoonu góor ñi yóbboon nga texe farlul ba moom bakkan bi mooy gën ji texe. Gën ji liñ war a sàkku mooy xam sa borom soo ko xamee saxal ci buntam de war xaq kadru.
Ñu ngi jéggalu de, jotaay bi moom dem dem ak dikk la, dañuy ñëwaat. Waari daal yi xam nga jëmm ji mu mel ni bu amaan coobare gi foofu ne wax ne ko dugal ci benn ruq loo xam ne nag buñ koy jëlee du jeex, buñ koy sotti du fees, loo ca am rek danga koy doyloo. Oustaz, ñu ngi jéggalu ci yéex bii fi Ñu ngi lay bàyyee nga lu la ñëwal ci ay waari daat rek nga baaxee ñu ci, incha Allah.
Déedéet. Waaw, bismillah. Seydi Lamine, gannaaw buñ nuyoo xalifa bi, ñaanal ko Yàlla boole ko mook borom gàmmu gi Seydi Mouhamadou Lamine ak imaamul akbar ak porte parole ak mboolem sang yi fi jógee, ñu ngi lay nuyu, boole la ko yàgg sa mboolem rakk yi nga xam ne yéen a garde ndono lu cher lii te dara sànku ci. Di nuyu suñu yaay Jaxate ak mboolemi rakkam ak seeni doom. Waxtaan bi dana gàtt ndax nodd nañ nodd bu njëkk te dañuy dellu ci si kër si ndax nit ñi yóbbaale seen lanc, ndax waxtaan woo xam ne ci kaaf, benn baatu kaaf ci lañ koy bëgg a teg, mooy du gudd. Mawlaay El Hadj Ousseynou Baay daf ko teel a xamal bu baax kaafu xitaab bi nga xam ne ci la Baay waxe woon ci ziyaara ne yonent bi jógu fi te mosu fee jóg te du fi jóg. Daf ko teel a wax, daf ko teel a xamal Baay El Hadj Ousseynou Niass, ndax Baay dafa wax ne aay ji wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka ka boobu fastaghfaru llaha wastaghfarta lahum la wastaghfarta lahum, dañoo jéggalu yonent bi, jéggalu leen, la wajadu llaha tawaaban rahima. Mu ne kaaf googu day wane ne yonent bi mosu fee jóg te du fi jóg.
Ndax ba fi jëmmi zahiram jógee, Abubakar ak Omar xulafaa yi dañoo ñëw. Ñu jógee fi, elimaani ngéer yi ñëw. Ñu jógee fi, sëriñi tariqa yi ñëw, te ka ca man mooy Cheikh na Ahmada Tidiane. Te yaakaar naa ne yéen ñi may wax waxat, am na ci ñoo xam ne dégg nañ li may wax. Mooy ne Cheikh Tidiane masta tàggoog man, te ñi ma nàndal xam nañ li may wax, te loolu Mawlaay Xaaji Ousseynou ci la bokk. Wa zaaka amrun taalama adnaani. Sàmm kóllëre yar na ma sonal, yàgg na ma sonal. Dama ne tàmbalee hut ca Sierra Leone ja. Ma nga tàmbalee fa ñu ko Baye Mamad Zeynabu nettalee, mooy bi Baye Laaji Babacar mi Baye doon wax ne moom laay xoolee suma bëtu baay, manoon njabootam lool ci njëlam. Ba mu fi jógee, Cheikh Ibrahim su uuf leen. Baye Mamad ne na buñ daan lekk ci perron bi lañ daan lekk, Baye daf leen daan tiim di xool li ñuy lekk ndax doy na. Kon kóllëre gi dalewut ba mu demee Sierra Leone jëli ko. Mu ne bés Baye jóg di beesal njàpp, fekk ubbeeguñ ndab li, ñu ubbi, bi muy ñëwaat mu jeex. Mu ne: "Ana seen añ?" Ñu ne ko: "Añ nañ ba pare." Mu ne: "Lii du añab waa kër Alaaji Babacar." Daal di yónnee xar ñu afra ko, mu toog bañ suur. Yàlla may ko nag mu teel a am hitte ju kowe, ndax am na ci loo xam ne ndone la, personnalité bi ndone la. Ndax ku Maam Alaaji yar yar boo xam ne ci yaru diine, ñeme nga ilimaan ju em ni Maam Alaaji, bu tardé nga ne bàyyam ak waxtu, mu ñëw nangul la ko. Personnalité bu kowe boobu doon na ko, waaye nag yar bi nga xam ne moom la ko Cheikhul Islam yar ba nekk kiiraayam digganteem ak baayam, baay ju mag jooju, loolu mooy forsam. Loolu lim def yépp ci la ko defee, ndax boo jàngatee léppam mat na ndaw ñi leçon. Gaal gi ko yóbboon bi muy dem, waa ji borom gaal gi bi mu xoolee carte d'identité am dafa tiit, ne ko: "Yow, at yi ngay am di am carte d'identité." Loolu mooy hitte ju kowe ci boo buggee jóg génn tekki. Mu njëkk a am néeg boo xam ne bu bàyyi amee gan fa la koy dalal ci biir këram. Dàqoon fee solo ba képp ku ànd ak moom, bàyyi yónni la, bu taxawee nga taxaw, bàyyi na la demal solo ji. Mais yar bi ko yar bàyyi bi, yar bi mu ko yaree woon, baat boobu mu wax ne arudduhu lil maktabi, nit ñi dañ koo seetluwut. Mooy jëliwuma ko pour dugal ko daara, dama ko delloosi ci daara ji. Ci daara la jógee, te ba mu demee bàyyiwut daara ji. Lii tegtal bi mooy bi ko bàyyi di indi, man moo ma nettalil làmmiñam suma nopp. Mu ne ma bàyyi bi ma téyee suma kaamil bi ci avion bi, ndaw si nga xam ne mooy maanaam hôtesse bu góor bi di waaxu noonu di joxe ay kaasam ba pel suma kaamil bi mu rot. Bi ma ko jógee, bi ma ko dóoree pour kurpen, avion bi yëpp dafa yëngu. Kon kooku jëliwuñ ko woon pour dugal ko daara, dañ ko jëli woon ngir sàmm kóllëre. Waaye ma nga woon ak daara fam ne woon ba bi mu duggee ci avion bi, kaamilam bi nga xam ne musta tàggoog moom, dóor na ci nit kurpeñ ba mu daan. Kon loolu yëpp exemple. Ñi ngi ndokkeel njaboot gi yëpp ci aarifu billaahi bu mag boobu nga xam ne lim defar ci ay nit, bu emoon ci njabootam gii rek, nga xam ne ñi fi jógee ñëpp wax nañ li ñu wax ci ñoom. Te Wolof dafa wax ne foo fekk góor gu mag, jigéen ju mag a ngi ci peggam. Looloo tax ñuy nuyu suñu yaay, ndax li fi Cheikh Bachir wax ne amut fi koo xam ne ci dëkk bii, Bachir, Cheikh Bachir mag la de, wax na fi mag ne ko li nga ma magee suñ ko dindi woon ci suma li nga ma magee, su fekkoon ne suma at yi dindi nañ ko ci sa yos rek nga dellu ci mbóotu. Kooku bu ne amut ñun ñi kenn ku sukkut fii mbaa nga sol mbubam, te bu la neexee nga dolli ci mbaa siwo basaab bi daan tege fii ci ron mango gi ñëpp naan nañ ci. Kon kooku dafa teel a tekki, teel a xam li tax bàyyi samp dëkk bi mooy jaamu Yàlla, xam Yàlla, liggéey, Yar sa njaboot ci loolu, dimbale bàyyi ci dëkkam bi. Ndax koo xam ne sa oto booy dem da nga yeb nit ñi. Buñ taajee ndab li fii Yàlla jiy taw, kenn ñëwut, day taal oto bi di wëri ñiy añ. Kon duñ ko guddal, dañuy wax rek ne koo xam ne bàyyi lim indi, nga xam ne mooy li yonent yëpp eno woon, moom mu aw ko amee meññat mi, kum ci xaasal ba nga xam ne mën ngaa def toolu dëru aljanna fii ci àdduna bi, at mu jot nit ñi toog ci di ci for, parce que yonent bi moo ko seede, moo ne fu ngeen rombootee dëru aljanna ci kaw suuf, dem leen watt ca. Ñu ne ko mooy lan? Muy ne mooy foo xam ne dañ fay dajel di tudd Yàlla, ñoo xam ne dañuy ziyaarante ngir Yàlla, bëggante ngir Yàlla. Kon ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne amoon na ko ci ay mëdët te mu nekk di lu óor jógee ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim, te xam nañ ne du dagg, Yàlla na ci xaasam dem njabootam gi nga xam ne ñoo garde ndono li te dara sànkuwut. Am na ñuy wax ne picc puso bi réeréew ci ñun. Foofu lay tëjee ndax waxtu wi jeex na. Beneen yoon moom bala ma ñëw damay jékki ba heure bi jot. Sëñ Maaxi dafa ma yónni benn jotaay, ma ñëw, mu ne ma déglu naa la bàyyi, waaye dog nga yoon wi. Ma ne ko alhamdulilah, lu xew? Mu ne ma bi nga demee lycée Albouri Jolof, da nga wax xale yi ne leen fexe leen ba puso bi réeree bu mu réeree ci yéen. Loolu la mag ñiy wax, waaye man duma leen wax ne fexe leen ba puso bi réeree bu mu réeree ci yéen, parce que buñ la joxee puso nga téye puso muy xoomaak te réerut, defoo dara. Man dama leen di wax ne fexe leen ba puso bi ngeen soppi ko machine. Waa kër Alaaji Ousseynou, njabootam yëpp, góor ak jigéen, ci njiital Cheikh Lamine, puso bi ñu leen bàyyi woon soppi ngeen ko machine. Tant bi gën naa rafet, gën naa taaru, nit ñi gën nañoo màndi si kër yépp ngi dox, relation yi yokku na. Yàlla na Yàlla dolli leen, def dolli gi mu def ko ci seen fan, seen wërsëg, seen wér-gu-yaram, barkeel seen njaboot. Kebe, bismillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama. يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Dee ci reer ji kere nit ñi reer, te moom dootu reer, amul lay mu ngeen ci man, yaa ngi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Ci reer ji kere nit ñi reer, te moom dootu reer, amul lay mu ngeen ci man, yaa ngi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
كل نفس ذائقة الموت. يا أيها الناس war nañ këram gën la gëm leen gaañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
كل نفس ذائقة الموت. يا أيها الناس war nañ këram gën la gëm leen gaañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Waxi dundu dee koy weddi, ba leen xel ci dem bu gàddi ko sa daldi defar gaañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Dund gi dee a ca topp, ba leen xel ci dem bu gàddi ko sa daldi defar Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn
Garab ak dee moo da ñàkk a juddu, dee gi duñ ko galan lu gis ba bëggeen ba ñëw la gaañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Xanaa dund gi dee ca topp, ba leen xel ci dem, soldaar wu ñëw ko ñu rappel gaañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Tey bëccëg fajar ko yaa te moom naan du moom bu jant fenkee nit ñi biir gaañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi Barhama.
Am na mar am doole bare lay fay ñàkk du réer morom Baba Yaasin ci boy soppeem Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم. Dun bi kenn doon gëm leen Sidi
Gaañi Barama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم،
Samedi ci timis ba Babay tollu ci sukuraat, Faati bu repal ma téléphone Sidi Barama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم،
Faati ban ko naan Barama, sa doom baaba nee na nga pareel ko Pascal gi ñëw na Sidi Barama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم،
Barama nga naan kuréel di waxal borom mbir mi di ma ca ileer daate Sidi Barama.